Ba'du auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk jullit yi, ginnaaw mu sant Yàlla, julli si Musaa salaam, ñi nga xam ne ñooy seetaan suñu émission bi mu nekk ab bayaan si télé Sen Info 8 TV, ñu leen di doon di leen ndokkal si li nga xam ne ñu ngi cee bàyyi xel. Kon ginnaaw mu sant Yàlla, day ñëw si wàllum li nga xam ne mooy njëriñu Alquran. Ndax boo xoolee, Alquran dafa am njëriñ boo xam ne Yàlla moo tax mu wàccee ko jokko yi saa salaam, njëriñ boo xam ne pour ñi ñëpp, pour lépp loo xam ne mooy ñëw wàllum lor ak wàllum mboolem cause bàyyi ñëw, moo xam problème la, lépp loo xam ne dinañ si am solution. Kon moo tax Yàlla jox ko yi saa salaam pour ñu mën ci régler suñu ay problème. Kon Alquran boobu ñu war a ñëw tey. Kon boo xoolee sóoratu bi, 114 sóoratu la. Soo téere yëpp bëri na ay sóoratu, waaye Alquran moom 114 sóoratu mooy bi firi jaamiwu. Jaamiwu nag mooy lu boole lépp, kon bàyyiwul dara. Kon Alquran moom maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Kon man Yàlla bàyyiwuma dara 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 ci Alquran. Kon na waxtasimu bi hablillahi jamii'an. Kon na ngeen téye si li nga xam ne mooy bu mag Yàlla, mooy Alquran. Kon Alquran, kon dañuy ñëw si wàllu définition li nga xam ne mooy Alquran. Alquran nag, nit ki waru koo sàggan, ndax mooy suñu téere boo xam ne dañ ko war a gëm. Waaye téere bi nga xam ne Yàlla wax na si, nee na même ñëpp buñ noppi woon benn bis te jànguñu Alquran, àddunay tukki, léppay tukki. Kon moo tax saa nit bu xëyee rek dafa war a bàyyi jàng, mu dee benn isib la sax, mu baax ko Yàlla jox ko Alquran. Kon nag Alquran boobu ñuy wax, après dañuy ñëw si li nga xam ne lu ko Yàlla bindee ak sóoratu yi ak aaya yi si nekk, tomb yi ñaata la. Alquran nag, sànq ñëw nañ si mu nekk 114 sóoratu. Ëdëg aayat yi mooy aaya yi bu nekk 6666 aaya la. Am na ñoo xam ne 7236 aaya la. Kon nag, kon aaya yi kon bëri na. Ñi nga xam ne ay baat ñu tuddee ardul kalimatihi, ay baatam moom Alquran, kon 77 439 la. Kon 97 439 mooy ëdëg baatam yi. Kon nga xam ne kon fii wax dëgg Yàlla, kon ëdëg kalimat yi bëri na. Ñu ñëw si xuruuf yi, mooy xarfu yi, comme ay alifun baaw ba si 28 lettres la. Kon yooyu yëpp am ñoo xam ñu ne 300 000 la, waaye am ñoo xam ñu ne 23 015 la. Kon loolu daa bos ñaar yëpp wér na. Kon loolu mooy ëdëg xuruuf yi. Ñu ñëw si nutqot yi, mooy ay tombo, comme xaaf ñaari tomb la, faa, xayin, sin si tooy, waaw, ak taa. Kon tomb yooyu noonu ñuy wax, kon 179 943 la. Tomb yëpp ci Alquran, 179 943 mooy nekk ci Alquran ci ay tomb. Kon ñu ñëw bu ginnaaw bu ñu jógee ci tomb yi, léegi ñëw si nga xam ne ay maasam, français wax indice, comme masque fatxa, masque damma, masque sukun ak lépp, masque la lépp. Kon ay masque yi 341 129 la, mooy masque yi. Alquran masque yëpp loolu la, 341 129. Kon lii mooy Alquran. Alquran yëpp ñu dajale ko ci benn xaraf, ci benn aaya, ci benn baat, muy bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahim, Alquran yëpp fa nañ ko dajale, tomb ko foofu. Kon nit ku nekk rek, kon Alquran dafa bëri ay njëriñ. Te Isaa wax na benn xadis mu ne képp koo xam ne dangaa jël sa doom dugal ko ci Alquran, bu nee alif, yow mi am nga tiyaaba, xale bi am na tiyaaba, sëriñ bi ko jàng am na tiyaaba.
Am na 10 tiyaaba. Bu nee baa, am na tiyaaba tamit. Tey nga jàng loolu yépp, yaa tabaxal la escalier ci àjjana, àjjana boo xam ne amu fu mu yem. Kon loolu mooy njëriñ alquran. Ndax jamono ji léegi alquran, nit ñi dañ koy commencé di ko xeex ngir li muy defal moo bëri, parce que boo xoolee tey xeex yi yëpp loolu kase la. Moo tax ku si jàpp rek su paree doo bokk si ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dina la gaañ. Kon nag si définition alquran boobu ñëw, xam naa duñ commencé, xam naa tafsir ni lay doon, waaye di introduire si wàllu lenn si njëriñam. Kon alquran, Yàlla moo ne inna nahnu xaafizun, kon ñun ñoo koy sàmm. Kon moo tax Yàlla wax ni mu ne man maay sàmm alquran, kon sama alquran la. Kon alquran boobu man maa ko joxe saa salaam. Bëri na ay tur, dinañ ko tuddee alquran karim, tuddee nañ ko alquran majid, tuddee nañ ko alquran azim. Ji nga, al karim mooy lu tedd ki, kon alquran lu tedd la. Al azim comme lu màgg la, kon alquran lu màgg la. Wala al majid lu tedd la, kon ku ko jàpp di nga tedd, waaye ku ko jàpp dina la màggal, ku ko jàpp di nga tedd si lépp. Kon moo tax alquran, kon moo tax Yàlla wàccee ko jox ko ko. Da ngay xool Zabuur, nga xool Injil, xool Zabuur, nga xool Injil, nga xool Tawraat, moo leen lépp, téere yëpp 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 ñu ngi ko dajale si alquran. Kon nag li nga xam ne tey kon mooy li nga xam ne mooy suñu darsu tey. Waaye nag te alquran yeesa Yàlla wax na ne képp koo xam ne yaa ngi jël alquran teg ko rek, wala donte jàng ko sax, suñu Borom doon la jégal mboolem bàkkaar. Nga téye ko, moo xam foo dem nga téye ko sax, Yàlla dana la jégal mboolem bàkkaar. Kon nag, kon nit ki fu mu amee bénéfice pour góorgóorlu jaamu fa Yàlla rek, pour góorgóorlu am fa tiyaabu, c'est facile. Kon loolu dafa yomb. Kon nag, kon nañ bàyyi xel dëgg dëgg dëgg. Kon alquran amul leen loo xam ne mun na yem ak moom, dara yem ak moom. Amul benn téere bu ko ëpp, wa amul benn téere boo xam ne moo ko gën a tedd, amul benn téere bu ko gën a màgg. Kon nag am na si nga borom xam-xam yu njëkk ya, buñ yégee kii njëkk doon jàng alquran di ko firi bu mu jeex, bu mu ko jàngee xam ne des na ñu war a jàng xët bi, léegi da ngay gis waa joo xam dafay toll ba dëkk, dem di dem ba si dëkk ba ngir fekkee jàng alquran boobu, ngir fii ñu tëjee alquran. Kon am na ñoo xam ne dañoo am capacité, comme seen capacité boobu ñoom ak seen yëg-yëg jar na leen ñoom bu ñu gisee foo xam ñuy tëj alquran rek, dañuy dem fekkee ko fu ñu koy xatmee, subaa ñu mën a am si ngeneen bi. Moo tax alquran boobu nag tey moo nekk moo xam ne mooy nekk suñu arme, tey mooy suñu pistolet, mooy suñu lépp. Tey moom la Yàlla wax naan moom laa gërëm si mboolem téere yi. Kon nag mboolem téere yi ñu gërëm nag, jàppale ko yow, jàppale gërëm téere yëpp. Waaye nag téere bu ñu gërëm nag dafa am boo xam ne tey moo nekk seen sang, comme alquran téere yëpp mooy seen sang. Yeesaa salaam moo nekk sang yonent yëpp. Waaye nag comme bis yi ñu amee ay sang, kon moo tax day ñëw si li nga xam ne tey mooy li nga xam ne mooy njëriñu alquran. Te alquran boo xoolee, Yàlla daf ko wax bu njëkk ba dañ ko doon bind si ay fooy, si ay garab. Seydina Omar, ji nga xool saxaaba yi, am ñoo xam ne Seydina Omar Bakara ba Al Imran la mokkaloon, mais xoolal lu ko barke alquran duggee. Seydina Ali tamit mokkal alquran lépp, ak ñoom daf leen intéressé woon. Moo tax aaya bii wàcc nag, alquran boo xoolee chaque événement lay wàcc, te événement yi muy wàcc dem dafay tomber événement boo xam ne problème dafay am mu wàcc. Tey actualité tey problème bu amoon, bu xoolee alquran rek boo ko dinañ fekk résultat bi, solution bi. Kon solution boobu la ñuy fekk foofu, te nga xam ne bu ñu ko jëfandikoo rek, kon suñu waa léppay jaar yoon. Kon moo tax alquran mu nekk téere bu am solo. Tey lépp di ngeen xool tey ñu bëri tey bu ñu bëggoon am li nga xam ne tey solution si yeneen, bëri na ay livre yoo xam ne ñu ngi koy bind, moo xam ñeneen ñu ngi koy def si loolu ñuy basé wu. Waaye ñun alquran amul benn faute bi si nekk, amul lenn loo xam ne bu waxee nga ne déet, warut a wax nii.
Téere yu bëri boo xoolee soo nee mun nga bind parce que di moo koy bind. Kon téere bu nit bind rek boo nee am nga droit toog def xoolaat ko, def sa contribution. Mais Alquran dañ ciy wax rek, amul changé moom. Xaraf yi kenn mënu koo changé, ndax grammaire yi mat na sëkk, naxaw bi mat na sëkk, lépp mat. Yow souvent dañ ciy contribuer rek. Te Alquran nag dafa bëri ay définition firi, ndax ku nekk wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum. Loolu la Jibril wax yu saa salaam bi muy rañaan, dafa leen yenent bi man fii laa yem, fii la sama pouvoir yem, yow nag kon neen. Kon nit ki dimension bu mu yem rek si Alquran rek mu foloo Alquran yem, waaye ku nekk si dimension bu mu toll fu muy firi Alquran. Te Alquran dëgg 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 kon xadis moo koy firi, waaye xadis yi nag dafay xadis bu koy na Alquran, ndax moo tax ñu mën a firi Alquran. Plus nag nga si jàng chaque jour, jàng Alquran day tax seytaane daw la, day tax lu bëri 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 doo si bokk. Kon moo tax dafa am importance. Kon nga xool nga xam ne kon Alquran nit ku nekk nit moo tax xale bu juddee rek teg da nga ko dugal daara pour Alquran jiitu si moom, pour ëllëg mu am lu ñu tuddee nuur rabbaaniya, leeru Yàlla. Moo tax yi saa benn xadis moo ne nit ki bu juddee papa ay yaay ji ñoom ñoo ko war a jël dugal ko si daara, benn ñoo koy ñàkk jàngalo, benn ñu xamu ko seen diine. Kon nag bu fekkee ñoom dañ ko xamal seen diine nag, ñoom subaa ñoom seen liggéey wàcc nañ, kubaa ñoom amuñu benn problème. Kon li Yàlla waxoon ñoom def nañ ko, subaa xale baa si des doom. Kon nit bu jëlee doom dugal ko Alxuraan rek, subaa moom liggéeyam wàcc na. Kon xale bi mooy continuer mission. Subaa Yàlla dafay defal tiyaaba fi muy dee sax, Yàlla ne ah man de joxoon naa la doom kat nga doo si daal Alxuraan, kon loolu dinaa la ko fayee, subaa dinaa la ko defal àjjana mi jannatu firdawsi. Na àjjana firdawsi jànka Alxuraan dañ fay dugg, ñu tudd Yàlla dañ fay dugg, def ko ñu baaxee dañ fay dugg, ñi nga xam ne sama xol dafa set dañ fay dugg. Kon ñi nga xam ne ñii dëgg-dëgg Yàlla mooy ñii nag tey ñi ñoo nekk ci suuf dañ ma jëf doon topp samay ndigal, wa yanhawna anil fahshaa wal munkar. Ci nga lu bëri lu mu leen aaye ñoom dañ ko doon def, noonu ñoom defuñu ko. Kon lu bëri lu mu leen digal rek dañ ko doon def. Kon nag kon Alquran boobu, Alquran bii nga xam ne tey moom la Yàlla di wax naan Quran sama Alquran la, waaye nag ku ko jàpp nag matal nga, waaye ku ko bàyyi nag bàyyi nga man Yàlla. Kon nga xam ne tey mooy suñu œuvre boo xam ne yaa tout, am na lépp, manqué wul dara. Kon nag sànq ko nu mu waxee ci aay, moo tax Alquran yëpp mu ngi ko tënk ci benn baat mi bismillahi rahmaani rahim. Kon sànq lu ma expliqué woon. Kon bismillahi rahmaani rahim dafa bëri ay njëriñ, bëri na ay njëriñ. Nga xëy wax ko rek, Yàlla doon la jégal mboolem tiyaaba. Nga wax trois fois nga ko wax, moo xam benn yoon, Yàlla doon la jégal, dina jégal sa mboolem bàkkaar. Te bismillahi rahmaani rahim boo xoolee bokk na si ñu njëkk a wàcc, waaye nag mooy wàcc fi nga xam ne mooy Makka. Ndax bismillahi rahmaani rahim bu ñu ko bismika allahumma nañ doon wax. Kon nga xam ne kon loolu dañ ko doon wax, waaye baat bi dafa ñëw rek jubal lépp. Ji nga bu ñu ko xamuñu sens bi, mais bu mu wàccee rek si nga xam dëgg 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 kon Yàlla kon dëgg la bismillah lay wax. Ba muy sóoratu Naml, yonent Yàlla Suleymaan bi muy envoyé message bi ak buur bi ñuy ne Balqiis ci Saba, daf ko bind lettre, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon lettre boobu mu ko bindoon, gis nga moom la jël mu ne ko man la Suleymaan, waaye nag si woote si kan, si ndigal Yàlla. Si la xamee, gis nga buur bi mu jotee lettre bi, si la xamee dëgg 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 kon kii, ah kii kat wootewul ngir boppam, kii dafa woote ngir Yàlla. Mooy bismillahi rahmaani rahim. Am ñu wax ñu ne bismillahi rahmaani rahim nit ki waru koo jàng, te booy jàngi Faatiha ba pare da nga war ko alhamdulillahi rabbil alamin. Wa am ñaa da ngay ko bismillahi rahmaani rahim, parce que boo commencé alhamdulillahi rahmaani rahim, Faatiha bu mat suba da ngay am six Faatiha, waaye boo ko commencé bismillahi rahmaani rahim soit di nga am sept Faatiha, te Faatiha sept aaya la. Moom la Yàlla wax ni saa wala qad aataynaa sab'an masaani mina al-qur'aan azim. Yow yéen jox naa la juróom-ñaari Faatiha yu juróom-ñaareel. Kon Faatiha juróom-ñaari aaya la. Kon boo commencé alhamdulilah rek, kon temps waxtu bi jot na, Dahwa suwa fi asalaam wa ahir dahwa an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.